Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, tey jaare nuyoo bi ci sëñ Muhammad, Cheikh Muhammad Mbakke mu sëñ Moodu, ak Cheikh Abdul Ahad mu Cheikh Abdul Ahad moom sëñ Abdul Baqi, ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci dayra bi yépp, di leen ndokkeel bu baax itam ci jataay yii nii, te itam di leen jéggulu itam bu baax ci xëy na ku mel ne man buñ ma indee fii bëgg laa dimbali ci gëstu lay doon, gëstu loola ak liggéey loola, waaye ku xam jëmm yi xam ne ñoom luy xam-xam Yàlla may na leen ci lu doy sëkk. Kon noo ngi jéggulu kàddu yi ci seen kanam, di fas yéene itam waxtaane waxtaan woo xam ni, ni ko sëñ Muhammad waxe rek, Cheikh Ahmadou Bamba ak weeru koor. Waxtaan woowu nag duñu delsi ci àtte yi ak yi ñu sopp ak farata yi ak yi ñu demee, ku ne xam ne loolu am na jotaayu boppam, waaye tey dañuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci boppam ak digganteem ak weeru koor. Ku ne xam na ne Ramadan ak shahru siyaam bari na lu ko sëñ bi tudd ci ay mbindam. Am na fu mu wax sax ne Yàlla def mu sopp ko xubba daat, inni uhibbuka xubba daat. Kon ginnaaw foofu la ko weeru koor toll, waxtaane seen diggante gis naa lu am solo la. Bu ko defee li ñuy jëkkee nag mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam, ñu wasfu ko, melal ko tuuti jëmmam ja ak nam doon dundee ak jaamu yàllaam ak digganteem ak boroom subhaanahu wa taala. Ndax damay wax lu bari ni Sëriñ Tuubaa genn bëgg la am, muy Yàlla la mas di bëgg subhaanahu wa taala. Lépp lu mu bëggaat rek ci biir bëgg gi mu bëgg Yàlla la bëgg loole, te loolu insha Allah danañ ci ñëw léegi. Ni ngeen ko xamee, Sëriñ Tuubaa jëmm ju Yàlla sellal la, jëmm ju Yàlla tànn la, jëmm ju Yàlla defal tawfeex ju rëy a rëy. Raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina, jooju mu wax muy tawfiq suñ borom moo ko topp, inaaya suñ borom moo ko topp. Li nga xam ne sottal na ko ci dundam, loolu jëmmi doomu aadama ju amul inaaya, ju ànd ak inaaya suñ borom topp ko, du mën a sottal loole. Jëmm doon joo xam ni yéemoon na ñëpp, ku ko mas a gis rek dali nga ko yéem, mu jaaxal la ba ñu bari sax daanañ ko sikk wala ñu sikk sàkk mbiram, waaye bis bañ jataayoo ak moom ca lañ bàyyi lépp jàpp ko. Cheikh Mouhamad Xudr dégg nañ ko ci Cheikh Mouhamad Misk da koy tudd ci Karama Cheikh Bamba, baytam bu siiwoo wax ne: walamma laqitu Cheikha Ahmada burhatan nafadtu yamini an gubaarin mashayikh. Mooy bi ma tasee ak Cheikh Ahmad Bamba diir bu gàtt rek laa fëkk sama loxo ci seppi ko ci mboolem pënd li nuru ay sëriñ, mooy ci laa ko jàpp te xam ne mat na li ma doon wax. Cheikh Sidi Ahmadul Ismu ci téere bi tudd al maqulaat fil xaadisaat melal na jëmm ja, wax na ne: laqad afraga allahu subhanahu aljamaala alayhi. Yàlla dafa sotti woon mboolem lu dib taar Ci kawam. Mu nekkoon koo xam ni léppam lu rafet la, jëmm ji dafa taaru, xar kanam ba te xar kanam boo xam ne mëneesu koo mu xaawama, ndax leeru suñu borom moo ci nekkoon boo xam ne foo ko gis doo bëgg a teqali ko ci di ko xool. Gis nañ ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Masari li mu wax ne: xadiisuka li ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyib wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Wax sëñ bi ne ko yow wax say wax waxtaan waxtaane la wala sa waxtaan dafa mel ne kaasu sàngara lay mel ne ci man, ci yëg-yëg yi ma ci am ak neexit bi ma ci yëg, nga xam ne bu ma ko yëg du ma ànd ak sama sago bu may dégg di say wax. Waaye gis nga da ko wax ne ko tudd la moo xëpp lem ñoo yem ci sama gémmiñ gi ci neexit tudd sa tur sa xar kanam bi nag moom fu ma ko gisee sama xol bi jëri-jëri ngir tàngooru mettitu cofeel day dal di sedd buy ci fu ma jàndoog sa xar kanam bi. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Mu amoon kàddu gu neex itam ni ko Sidi Ahmad Bousso waxe, waaye kàddu gu suufe itam ni ko noonu ay jikkoom jikko yu rafet la woon. Jëmm ju tuuti la amee woon itam, amul woon yaram, gudd loon itam ba ëpp, gàtt loon itam ba ëpp, li ñuy wax digg bi nit la xawoon a doon. Doonoon jëmm joo xam ni foo ko masaa jege xetu misk laj ko misk moo lay xeeñ. Wax ne dawul julli julli farata te tuuroowul biteelu misk. Mësula toog lu may ne daa jublu penku. Am na ay mbir yoo xam ne mësu ko def ci dundam, yooyu yéeme yéeme la, xëy na beral ko waxtaan sax lu jaadu la. Mooy moom mësula toog jublu fu may penku, mooy dafa bokk yi njaayante nga xam du toog jublu beneen bërëb lu may penku rek lay jublu. Mësula toog ci kaw, ci suuf rek la mas di toog itam. Yére yi mu daa solit lu weex la daa doon moo ci ëpp, waaye yére yu ko ëpp la daa doon, rawatina loxo mbubb yi wax ne da ko daa ëpp, waaye yu weex lay doon, du doon it yére yi gën a baax gën a foor. Fu masaa di julli itam wax ne jàkka ji bu masaa di julli moom Sëñ Tuubaa bu nee allahu akbar jàkka ji yépp a koy dégg. Naari gànnaar dañ koy misaal ne ida kabbara kabbara an quwwa, ne ko noonu bu masaa di rukkoo itam ak bu sujjóot yooyu yëpp da koy def ak kattan ak doole ak cawarte, nga xam ne dara tàyyel mësu ko jege. Bu masaa di dox itam kenn mësuta masa ànd ak moom, day dox dox bu gaaw, ku mu àndal moo lay jiitu, rawatina bu jëmee ci jàkka ji. Waaye dox ba la muy gaaw gaaw du yàq dara ci ak dalam ak wegoom. Ku mënoon nga war la, daa war fas, waaye nam ko daa ware daa wari nga war, ku mënoon nga war la te rafetoon na muy ware fas. Naari gànnaar sax dañ daa yéemu ci ni mane nga war, ba Cheikh Ahmadou Bachir moo ko wax. Mësula wax itam ay dara. Cheikh Mouhamad Bachir wax na ne ay waxam lépp digle lu baax la ak tere lu bon. Ku gaaw a tontu la itam, loo ko wax fa saasa da tontu, te tontu la tontu lu jub lay doon. Bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy mësula tiim ci dundam, benn yoon la ko mas a def, te wax nañ ne bi mu amee ndox julli tiimaat na, jàppaat na julliwaat. Te ku ne xam ne gàllankoor ak jafe-jafe ak metit ak tartar yi nga xam ne moom la doon dund, waaye mësula tiim ci ak dundam. Julli yépp da koy jàppal. Mësula julli ñaari julli ci ñaari njàpp, ci menn njàpp, maanaam julli gune ak njàppum boppam. Cheikh Mouhamad Bachir wax na ne daana wax ni man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine, du seeli aada. Ne xam ngeen luy seeti diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata, mësu ko def ci dundam. Li gën a yéemu ci moom mooy sëñ Bachir dafa wax ne yaramam Yàlla da ko natt woon ay wéradi da ko daa dal lu bari, rawatina ay góom ak lu mel ne ay neew, ay taab, ba nga xam ne da ko daa dañ noonu ñuy def nga xam ne ñuy wax dañ koy takk wut luñ ko takk, Waaye fu jàpp jote day tekki lim takkoon ci góom bi wala neewa boobu di ko bomb ak loxoom, di ko bomb, deret ji sotti ko ba nga jàpp ne loxo bi daa saxul ci jëmm ji. Cheikh Mouhamed Bachir wax na ci ne mas nañ ko fekk muy jàpp, dindi lim takkoon ci góom bi, di bomb loxo bi, loxo bi deretam, deret ji sotti ko ba mujj ñëpp yërëm ko, te teewul mu boole koog di wax naan: ayyatuhal yadu sawaun damiti aw bariti fa ana abdun ma'murun wa inni la maadin fi ma umirtu bihi. Moo xam nga deretal wala nga ñàkk deretal, man jaam laa bu Yàlla digal faw ma jàpp, te liñ ma digal faw ma def. Ni ko noonu itam ku ñime woon koor la. Cheikh Mouhamad Misk sax wax na ne ci téere bi tudde Karaama Cheikh Bamba, wax na ne mësula dog lu may bis yi xaraama woor, te loolu du yanu maanaa la. Mësula dog lu may bis yi xaraama woor. Te li gën a yéemu ci kooram mooy wisaal la daa def, mooy buy dog la muy doge ay ngëb yi kus-kus lay doon wala lu ab ngëb ci kus-kus baraay wala yu demee noonu, loolu la daa xewloo ci koor gi, ci bu dogee ba subaati. Te itam am na ci koor yoo xam ne sax danañ ci ñëw, lu mel ne koor ba mu def ci Maayomba, loola moom daa amutoon lu mu xewloo, nga xam ne garab yi la daa fàq di ko nal ba dara génn ci, ba mu wóor ko ne koor gi dog na, mu di ko yëti ba suba. Noonu it la meloon ci mën a foog guddi, mësula nelaw guddi. Jëm lu yéemu la ci moom, mooy jëmm joo xam ni Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ña ak dundam yépp, at yu ci ne lam daa def ci guddi gi, mësul nelaw guddi ba mu jeex. Moom joom mësta am nelaw tëdd, mësta am néegu nelaw, mësta toog di xaar fenn ay nelaw. Moo tax muy jëmm ji yéemoo yéemu, ku set la woon it te sell, dara lu taq mësu ko jege. Ay waxam itam bu ma saa di wax, li ci ëpp da koy tàmbalee ab laaj: xam ngeen luy nangama? Ñu ne ko boon ci baaxee nu jël. Xam ngeen luy dëkkandoo? Ñu ne ko ah, dëkkandoo wax ca lañ xam. Mu ne leen dëkkandoo mooy raqib ak atiid, ndax dëkkandoo boo xam ne boo tëjee sëb néeg du xam la nga nekke, kooku du dëkkandoo la, waaye des na. Dëkkandoo dëgg dëgg mooy ki nga xam ne foo dugg mu dugg fa yow, mooy raqib ak atiid. Comme ni wax ndax na ngeen man gan, mbaa xam ngeen luy man gana? Ñu ne ko bon ci baaxee mu jël. Mu ne man gan mooy guddi, gan dëgg-dëgg mooy guddi ak bëccëg, ñooy gan ñi. Bu ko defee guddi gi bu ñëwee na nga ko duy ci ay jaamu Yàlla ak lu baax, ba bu demee fees del ci nga terale ko xeetu jaamu Yàlla yi bëccëg bi noonu. Yu mel noonu, noonu la daa tàmbale ay waxam. Nekk noonu jëmm la joo xam ne mësula jëfandikoo dara ci ndeyjooram, ci lépp ci càmmoñam, ci ndeyjoor rek la daa def te yàmmul. Cheikh Mouhamadou Bachir sax wax na ne mësula nangu ku koy jox dara di koy joxe ci càmmoñ. Moom joom nee na am na lu ñu ko mës a yóbbante, mu nekk ci wetu càmmoñam, mu di ko ci génne ci poos bi, jiba ji. Waaye nee na da ko xam ci kanamu sëñ bi, sëñ bi daal di koy mel ne lu ko meral lool, xaw ko mel lu ko gëdd, ne ko waa càmmoñ bi nag, ne ma doog a jël ndeyjoor bi, mu doog a belliwaat moom xar kanam bi. Noonu it la fonk woon itam wax bismillah, lu muy defit day wax, day tasmiya, day wax bismillah. Moom dara wax sax ne mas nañ koy indil aw ñam, Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko nett li mu ci Minanul Baaqil Xadiim, nee na ñu indi ko ñam woo xam ne xëy na ka koy teg waxul bismillah, wala lu mën a xew waxuñ ca bismillah, tudduñ ca Yàlla. Mooy leen xanaa xamu leen ne ñam yi nga xam ne duñ ci tudd Yàlla mi ngi mel ne medd ci man, moom medd la yemal. Kon kooku ci gàttal mooy Cheikh Ahmadou Bamba, di ko fonkoon, amoon worma diggante ak borom subhanahu wa taala, worma ji mu joxoon suñu borom dootu gisati ku mën a sàmme noonu worma diggante ak borom. Cheikh Sidi Ahmadou Bisnu nettali na ci lu yéemu, mooy mas naa ànd ak ay nit ñuy dox ci biir kër gi di wax, biñ demee ba tolloog benn néeg, mu ne leen noppi leen, néeg bi ay kaamil Alxuraan ñoo fi ne. Xanaa worma ju mel noonu Yaakaar naa ne bu amee itam man mosuma ko dégg. Waaye nag noonu la meloon ci dimbale ak baax ak jikko yu rafet. Buñ ko toppoon day gën a gudd. Mësula jëfit yi ñuy wax yombal yi nga xam ne moo am ci lislaam, mësu ko def. Ni ma ko waxee léegi itam, diirub ak dundam Yàlla rek la mas a bëgg, Yàlla rek la mas di xeeñtu. Wax na giñ ci Yàlla ne lu dul Yàlla, Yàlla ma ko gënal. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadu ahab. Mooy maa ngi giñ ci Yàlla ni Yàlla subhanahu wa taala moom laa gën a sopp ci lu may moom. Ginnaaw ba nag Mustafa sallallahu alayhi wa sallam laa gën a sopp ci lu may moom. Dalaa wax sax ne diine mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Loolu wax na ko ba tey: diini xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Mooy sama diine mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Diini xubbullahi ma xubbi alladi al-ida qama. Mooy bëgg Yàlla mooy diineem. Léppam it da ko joxoon Yàlla subhanahu wa taala. Dinaa koy misaal ci bayit boo xam ne bayit yu bari mën na koo tegtale, waaye am na bayit boo xam ne da cee leer. Mooy dañuy gis lu mu jox suñu borom da koy mel lu ko xeeb, joxaat ko la ci des. Mooy li mu wax ne lahu dahra niyaati, mooy jox naa ko sama yéene, waaye wa ilmi, xam-xam bi ma am lépp jox naa ko ko, wa xidmati, xidma bi may defit defal jox naa ko ko, wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukri. Nga xam ne lu mu joxe rek teg ci la ca des. Daa wax it ne lahu irtixaali wa ilayhi sakani, maanaam sama dox ci Yàlla rek la jëm, mooy sama dëkkuwaay, foofee laay mooy sama dal. Wa kaana lii fi mawdii wa maskani. Kum daa àndalit ci Yàlla lay ànd yow. Xubbiya fi llaahi wa bughdi fii lii awsala ma kuntu astafi. Ku muy noonu it ci Yàlla lay noonu. Mooy li wax ne bihi uaadi wa bihi uwaali. Kum àndal Yàlla tax mu ànd ak yow, kum bàyyi itam Yàlla la la bàyyee. Ku ànd ak Yàlla mu ànd ak yow, ku sori Yàlla mu sori la. Ku koy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Am na yu mu wax ne bëgg na ko, waaye yooyu boo ko seetloo ba dee gis ne Yàlla tax mu bëgg ko. Mooy Alquran. Alquran wax Yàlla diw melo ci moom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa da ko bëggoon bëgg bu rëy, wax ne kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Maanaam Alquran mooy sama xarit di sama soppe. Koo xam ne ku yeewu dëgg dëgg itam bu may sopp da koy jaare ci Alquran. Yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Wax na feneen ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kuntu tabibi. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen ne gis nañ sëñ bi wax ne bëgg na ko, waaye itam bëgg gi mu ko bëgg itam Yàlla tax, ndax Yàlla moo ko booleeg moom. Ñu wax ne dallani Allahu ala Muhammad wa qaadani Muhammadun lissamadi. Buñ gisee li mu wax ci bëgg Sayyidina Muhammad moom kenn xam nu mu toll. Daana wax ne li am solo ci àdduna lenn la, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Sayyidina Muhammad. Te man Yàlla may na ma, moo tax amatul dara lu may soxlaati. Mooy li wax ne ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bidaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Waaye weeru koor bi ñu ne itam dafa waxoon ne bëgg na ko. Loolu it mënees naa wax ne Yàlla tax mu bëgg ko. Xam ngeen koor, xadis bi imaamu Nasaayi nettali, riwaayaat yu bari la, imaamu Buxaari nettali na ko, imaamu Muslim ak ñeneen ak ñeneen. Waaye riwaayatu imaamu Nasaayi moom dafa wax ne as-sawmu lii wa ana ajzihi, mooy koor maa ko moom, loolu suñu borom wax subhanahu wa taala. Ginnaaw nag mbirum suñu borom Yàllaa ko moom, faw Sëñ Tuubaa bëgg ko. Xam Sëñ Tuubaa ni mu demee ci Yàlla, li Yàlla moomal boppam faw mu gën koo bëgg ci yam ji, maanaam lu ne nam toll ci Yàlla rek noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Waaw. Am na beneen riwaaya, riwaaya bi gën a siiw mooy kullu amal ibni aadama lahu illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Kon loolu Foofu la ñu tàmbalee wax ne sëriñ bi diggam ak koor la ci jëkk a dox mooy ak cofeel ak bëgg boo xam ne bëggoon na ko weeru koor. Waaye bala ñu ñëw ci bëgg gi mu bëgg weeru koor ak li dox digganteem ak weeru koor, dañuy wax tuuti ci weer wi. Xam ne ne weeru koor it weer wu am solo, suñu boroom tudd na ko ci alxuraan, wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mooy weer la woo xam ni ci la Yàlla wàcce alquran, di weer wu Yàlla fonk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne bu Ramadan ñëwee, bunti àjjana yépp dañ koy ubbi, bunti sawara yépp dañ koy tëj, seytaan yépp dañ leen di jéng ba duñ mën a yàqal kenn. Nekk noonu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare bare bare, wax na ne weeral gi woo xam ni am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Képp ku ko Yàlla xañ, xañ na la mboolem lu diw yiw ci àdduna. Te ku Yàlla soril boppam rek wala mu nar koo xañ rek, moom lay xañ mu dundal guddi googu yi ci ne wala weer wi ci boppam. Sëñ bi waaye tam wax ci lu bari: faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam abwaabu jannati naimi futtixat lissaimina wal jamiu fataxat. Kon weer wu am solo la, di weer bi nga xam ne jullit ñépp dañ koy woor. Ci la alxuraan njëkk a wàcc, yu bare bare xew na ci xare Badar bi nga xam ne ci lislaam taxawe. Xam ngeen ne ci weeru koor wi la amee woon, muy 17 fan, fatxu Makka ci la amee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Digganteem ak sëriñ bi nag, ni ma ko waxee léegi, dafa am lu ci dox, mooy loolu noonu mën na koo xam sax dëgg-dëgg, waaye ci gëstu rek gis nan xasida goo xam ne ñu ko tënkee shahru ramadaana sirri. Shahru ramadan sirri mooy weeru koor mooy sama secret. Loolu kon waaye ne am na ñoom ñaar loolu lëkkale. Secret mooy weeru koor, mooy xasida gi tàmbalee shuhuru rabbi gadat shawahida liya wa rabbi lii kaana shahida. Noonu la ko tënkee shahru ramadan sirri. Am na geneen xasida koo xam ne da ko tënkee shahru ramadan bishri, maanaam mooy sama mbégte. Loolu itam day wane ne li day wane lenn ci li dox ci diggante sëñ bi ak weeru koor. Nekk noonu itam wax na ni li tax weeru koor nekk secret yi dox ci diggante yooyu mëne su koo xam dëgg-dëgg, waaye am na yu mu wax. Masalan wax na ne weeru koor da koy seere fa suñu borom tabaraka wa taala. Wax na ne shahida lii shahru siyaami wa rabi bi xubbi rabbi wa zaxzaxal mabia. Mooy weeru koor da ko seereel cofeel gi mu am ci suñu borom, bëgg gi mu bëgg Yàlla, di jaamu Yàlla bu ko nongul ci lépp. Loolu weeru koor daf ko seereel fa suñu borom tabaraka wa taala. Xëy na loolu mën naa jur secret yi dox diggante sëriñ bi ak weeru koor. Nekk noonu waxaat na ci weneen bayit ne shahriya shahru ramadana wa rabia qad zaxzaxa ila siwa umril mabia. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna wa lil ida qad qamaa. Mooy mboolem mébét yi nga xam ne moom la amoon ak yi mu bëggoon yépp ci weeru koor la ko amee. Loolu danaa ci ñëw léegi bu soobee. Kon xëy na secret yooyu dox diggante sëriñ bi ak weeru koor moo tax sëriñ bi bëggoon weer wi, te bëgg gi mu ko bëgg da ko firndeel, bind ko wax ne inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Inni uhibbuka xubba daati la talabin min maliki fiika isaadan bila awali. Washhad bi xubbika xubba daati ya amali wa kun xabibi yowma alhawli wal kamali. Wax na ko ci bërëb yu bare bare, wax ne dafa bëgg weeru koor, bëgg goo xam ne dara raxu ko, bëgg gu sell boo xam ne dara raxu ko. Xam ngeen ne ak bëgg léeg-léeg ay intérêt dana ko lal. Gis suñu classe bi ñu bari nga xam ne Seen mbir mi ngi aju ci sëñ bi, Sëñ Tuubaa, maanaam ci la ñuy dund, ci la seen barke aju, la ñuy am ci àdduna, alali àdduna liñ ci leen ci dikkal lépp ci sëñ bi la aju. Ñooñu léeg-léeg bëgg gi ñu bëgg sëñ bi, Yàlla mën naa tax, waaye mën nañu ko bëgg ngir ne masdaru risq la ci ñoom. Waaye bëgg gu dara lalut, loolu mooy xubbu daat. Bëgg googu nag la sëñ bi wax ne moom la bëggoon weeru koor. Am na fu mu waxit ne rafaani xubbu rabiil awwali wa ramadaana inda dil arsil wali, maanaam bëgg gi mu bëgg weeru koor it ci la ko Yàlla yëkkatee subhaanahu wa taala. Loolu wax na ko ci bërëb. Loolu àggoon na ci sëriñ bi, daa ñaan Yàlla may ko weer wi. Gis nañ fu muy ñaan Yàlla may ko weeru koor wi ci boppam, mooy xasida gi tàmbalee shukri li baaqin saaqa man lam ya'buda li gayri durri wa jihaati abada. Ca biir xasida ga wala ca tarjumaan dangay gis mu wax ne wa hab li shahra ramadana hada, mooy Yàlla nag ma may jëmmi weeru koor wi ci boppam. Waaye itam boo doxaati tuut da ngay gis ne si wax na ne itam Yàlla may na ko ko far benn jëmmi weer wi Yàlla jox na ko ko. Wax na ci xasida gi mu tënkee shahru ramadan, bu mu tënkee shahru ramadan wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al malaa al a'la annahu salaba ilayya shahra ramadan min aami masasin ila al janna wa fataxa li bi qadri azamati daatihi abwaaba aljannati allati wu'ida almuttaquuna bima axadtuhu minhu bi wasitati barakaati xurufi shahr ramadan. Mooy Yàlla seereloo al malawul a'la yépp, seereloo na leen ne leen jël na sax shahru ramadan jox ko Sëriñ Tuubaa. Salaba ilayya shahr ramadan, li tàmbalee atum masasin mooy atum 1340 yaakaar naa ba keroog ma dugg àjjana, jox na ko weer bi, may na ko. Loolu nag ba tey day firndeel la ma ñu ko wax rek ci li dox digganteem ak weeru koor. Loolu it wax na ko ginnaaw bi lu bare bare. Am na salaatu boo xam ne wax ne allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabtali bi jaahihi shahr ramadan hada, maanaam julli ci yonte bi mi nga xam ne Yàlla may na ko weeru koor ci barkeem. Bu ko defee jëmmi weer wi itam li dox digganteem ak sëriñ bi bari na, mooy bari na yoo xam ne sëñ bi day wax ne ci weer wi laa ko amee. Masalan ci weeru koor de Sëriñ Tuubaa njëkk a gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ma jàpp man, te loolu Cheikh Mouhamad al Bachir moo ko wax ci Minanul Baaqil Qadiim, mooy ci weeru kooru ay sasin muy 1311 ci fii ci dëkkam bii di Touba, wax na ne ci jàkka ji ci Darou Khoudoss foofu la njëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamad Bachir wax ne awwalu ma aayana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci la njëkk a gise bët, gis ya ko weesu woon gisu nelaw la, gént mooy li ma jàpp. Te loolu maa ngi ko sukkandiku ci waxi Cheikh Mouhamad Bachir wax ne awwalu ma aayana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci gis bi mooy ci la ko njëkk a gis. Cheikh Sëñ Abdullah itam ay waxam daana wax lu mel noonu, wax ne fii la ko njëkk a gis ci jàkka ji ci Daaru Xudoos. Cheikh Mouhamad Bachir wax na ne gis boobee leerut lool, waraa sitrin raqiqin shaffaaf, mooy gis la boo xam ni am na lu mel ne rideau lu dox si digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma ngi gis jëmm ja di gis ñam àndal, waaye gisut gis bu leer naññi bu tax nekku ko noonu, nekku woon. Loolu nag lu rëy la, gis yonent bi du lu yomb ci lu dul ay nelaw. Gis ko ci nelaw moom daanaka jullit ñëpp koy def, waaye gis ko ci lu dul ay nelaw mu leer wala mu ñàkk leer, loolu yombut. Ci weeru koor nag la jëkk gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu wane na ne bokk na ci li tax mu fonk weeru koor wala li dox digganteem weeru koor, mas na cee gis ne loolu ci la. Ñaareel bi, te xam nga ne bi mu ko daata gis, ku xam Sëñ Tuubaa xëy na loolu waxtaan nañ ci bërëb yu bare bare, mooy njëkk mu koy gis dafa def coono yu rëy ci sàkk ko gis, waaye da ci xasida yu kenn xamul lu mu toll ci yitteem doon gis ko. Wax ne kulla zamanin la azaalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz Wa ma huwa alayka bi aziz, mooy maa ngi sàkku lu rëy loo xam ne lu jafe la. Mooy jamono june sama yitte mooy giseeg moom ak taseeg moom ak teg ko bët moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Salaatan turini huna wajhahu, ñaan na ko ba tey, waaye bi ko Yàlla may nag mu di ko gis fii ci bërëb bii la, te mooy fii ci Tuuba, di fii ci Daaru Xudoos. Loolu lu réerée la. Nekk noonu itam dinaay wax ni ginnaaw bi mu ko gisee fii, xam nga bi muy dem ci géej gi rek la ko gisaat gis bu leer boo xam ne amul war a sitrin yooyu ñu ci wax ni amu ci, gis bu leer bu dara raxul. Ginnaaw bi daan def leneen mu gis ko, léeg-léeg du ko gis, ba bi mu demee ba Mauritanie ci atum ñeenteel ma, ci atum dak sasin, ci lañ gis mu wax ni daama rasulullahi nusba ayni, mooy tàmbali na di jàlloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono ju ne mu di ko teg bët, laa yaxiibu anhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag fii la tàmbalee. Ñaareel bi ci nga xam ne dox na, am na ko ci biir weeru koor, amee na ko ci koor, mooy ci koor ci la joxe wirdam bii nii, wirdul maaxuud min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaam. Loolee ma nga amoon ci atum ak sasin wala bak sasin 1321 ca Gànnaar, ca Sarsara. Foofee la ca weeru koor. Am nañu wax sax ne ci jamono Laylatul Qadr, waaye loolu mënuma ci dog, waaye ci weeru koor yi moom lu mën a xew ca la, ci la gise yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, mu jox ko wirdu wii nii. Moo tax ngeen ñu koy tudde al wirdul maaxuudu min Allahi, mooy Yàllaa ko ko jox bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bee ko indi yaqadatan laa manaaman, mooy bi mu koy jot booba nekkul ci nelaw, mi ngi jàlloon moom ci bëccëgu ndara kàmm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal ko ko bopp. Loolu nag lu rëy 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 te ci biir weeru koor la ko amee. Wirdu woowu wax nañ ne Sëñ Amsatu Jaxate ca weeru koor woowe, wala boog dégg naa ko ci net li ñuy wax ne sëñ bi daanaka wax ne am na lu may sàkku suñu borom, maa ngi sàkku ngeen ñaanal ma ma jot ci, bu ma ci jotee dana baax lool ci mboolem ñëpp, ay bégal leen ci. Wax nañ ne itam li mu wax ne wal waadu li fii ramadaana najasa, mooy dig boobu, waadu boobu, loolu wérdu bi la ci jublu. Wax nañ sëñ Mamoun Mbacké xam ni ci gëstu boobu mu def, gis nga dëgëral na ni loolu moom la ñu waadu foofu, loolu la jublu. Kon yàggoon naa sàkk am wirdu boobu. Xam ngeen ne wirdu boobu loolu du lu tuuti te lu rëy la itam, ndax wird ci tasawuf bu ñu ko waxee mooy firndeel juddu tariqa. Dinaa misaal ne Cheikh Ahmad Tidiane mook Cheikh Sidil Muxtaar Kunti ñoo daj, ñoo jame jamono benn jamono, ñoom ñaar ñëpp di ay kilifa. Mënoo ne Cheikh Ahmad Tidiane ëpp na la lenn Cheikh Sidil Muxtaar Kunti. Cheikh Sidil Muxtaar bokkoon na, àggoon na ci talaqi min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li tax ñuy tuddal kee ab tarixa te tuddaluñ ko kii mooy kee dafa am wirdun xaas mutalaqan min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, kii nag amu ko, ndax wirdu qaadir la ko ne di jëfandikoo Cheikh Sidil Muxtaar Kunti. Kon sëriñ bi am wirdu boppam woo xam ni lépp la nekk ci yeneen wird yépp da ca daje. Cheikh Mouhamadou Bachir loolu la wax, dafa wax ni li annahu li kulli wirdin sirru fii kalimatin biha hadakal baru. Bayit yu bari la ci def, mooy awraad yi ci des yépp lu ci ne secret ba ci benn baat lay ne ca biir wirdu woowee. Awraad yi ci àdduna sépp baat yooyu nag la Yàlla dajaleel sëñ bi ci biir wirdul maaxuus, nga xam ne boo koy def mboolem li nekk ci saadaliya, li nekk ci qaadiriya, li nekk ci rafaaiya, li nekk ci li nga am tijaan yi yépp mi ngi daje ci bopp. Loolu bayit bi sëñ bi wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Bayit boobu mën naa firndeel waxi sëñ Mouhamed ba Cheikh Mouhamed Bassir jooju, mooy mbooleem li nekkoon ci des yépp mi ngi ci daje, te yeneen a ngi ci nekkul ci yooyu.
Loolu nag lu rëy la ci xéewal la goo xam du yëmul ci Sëñ Tuubaa de, du xéewalu murid yi itam, xéewalu adduna sépp la. Mooy leeru Yàlla jokkaloo diggante asamaan seeg suuf si gi mujj, nusxa bi mujj ci li gaaw ci may la leeru suñu borom àgg ci ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu Yàlla baaxee ko lu adduna sépp albashariya. Muy wërd woowu ci weeru koor la ko sëriñ bi joxe. Yàlla wax ne moom wax na ne da ko jëfandikoo moom ci moom, digal ñëpp nag murid yi yëpp yu góor yi yu jigéen ñi ñu di ko jëfandikoo ci diirub seenu nekk ci kaw suuf. Murid itam dinaay wax ne war nañu def yitte ci tasaare ko adduna sépp jariñu ci. Dara gënu ko gaaw ci jubbanti nit, dara gënu ko gaaw ci may nit ki ngërëmul su borom subhanahu wa taala. Cheikh Sëñ Mbay Jaxate danaa wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Maanaam maarifa billahi amatul ku koy am te jaarewoo ko ci jële wirdu Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu Sëñ Mbay Jaxate moo ko wax. Cheikh Ibrahima Diop Masar da wax ne wada anka awraad al masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Maanaam na nga bàyyi wird yëpp rek mooy ci, ndax mooy li dajale mboolem la nekk cee njëkk yëpp. Wird woowu nag ci biir weeru koor bi la ko amee. Ñetteel bi mooy alquran. Sëñ bi wax na ci bërëb yu bari ne Yàlla da ko ko jox, da ko ko jox. Jox gi ko Yàlla jox alquran it ci biir weeru koor la ko joxe. Wax na ne ilayya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shukuri aana. Mooy Yàlla jox na ma alquran te bi ma ko joxe ci biir weeru koor la ko jox. Yooyu nag xam naa duñ ci taxaw, waaye jëmmi jox gi ko Yàlla jox alquran, jox gi ko Yàlla jox lislaam, nasaa lil islaama inda gurbati, yooyu day firnde ne maanaam jiital gi ko Yàlla jiital, mu jiitu ci mboole, maanaam wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di jàngale diine ci zahir ak di tëbb nit ñi ci baatin. Loolu rek lay tegtal. Bu ñu waxee ne jox nañ ko alxuraan, jox na ko lislaam, jox nañ ko yooyu, loolu damay yaakaar loolu rek lay tegtale, du loo xam ni ñeneen ñi mënuñu ko dégg wala muy lu naqari dégg. Kon alxuraan it ci biir weeru koor la ko amee. Nekk noonu ahlu badrin kiram, sëñ bi wax na ne ñëw nañ gisee ak moom, gisee na ak ñoom ay yoon yu bari, waaye bi ñu koy seet si am na fu mu wax ne ci biir weeru koor lañ ñëw gisee ak moom. Mooy li mu wax ne inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan dai li wajhi man xaba bi fayadan. Mooy ci weeru koor la waa ahlu badri ñëw ziyaar si ko. Bari na yoo xam ni buñ ko toppee day gudd, bari na yoo xam ne ci weeru koor la wax ne ci la ko amee. Bokk na ca masalan mboolem lim jaayanteeg suñu borom tabaaraka wa taala. Xam ngeen ni dafa am yu mu jaayante, amoon na lu mat kax mooy 28 mbir yoo xam ne da ko jaayante, ak yeneen mbir yu bare bari yoo xam ni da ko jaayanteeg suñu borom tabaaraka wa taala. Léegi nag njëg gi nga xam ne moom la ko ci Yàlla faye, li ko ci Yàlla faye, wax na ne ci Ramadan la ko jot. Te loolu mooy li mu wax ne wasala lii fi ramadana wa rabia thamanu ma anni inda Allahi bia. Ci Ramadan la ko Yàlla joxe mboolem njëgu mboolem lam jaayante woon moom. Mboolem li mu doon sàkku nee na ci biir weeru koor laa ko amee. Wax na ne samadu qad awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan. Mboolem li ma doon sàkku ci yow yaa ngi ma ko joxe ci biir weeru koor. Ak waxdu boobu moo waxoon mooy li ko Yàlla digoon, mu ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fii ramadana najasa, li ma digoon defal na ma ko ci biir weeru koor. Am na feneen fu waxit ne lu ma neex rek àgg ci lu ma neex rek, maanaam li ma neex lépp ma amee ko ni ma ko bëggee, loolu ci Ramadan lañu ko defal. Mooy wax ne madda liya alladi xaba bi fayadan ma shi'tu minhu inda shahri ramadan. Nekk noonu itam wax na ne yéege gi ma Yàlla yéege ba ma àgg ci mboolem maanaam li fu waay fi ma bëggoon a àgg fépp ci suñu borom tabaraka wa taala fawqal muraad, loolu Yàlla moo ko defal ci biir weeru koor itam. Mooy wax ne raqa ila fawqil muraadi kulli fi ramadana mukthiran li kulli.
Ba ci kun, wax na ne Yàlla jox na ko kun. Loolu it mu sarax la boo xam ne suufiyaake dañ koy jëfandikoo, mooy Yàlla jox la kun. Dinay wax ne lu am firnde la ci Alxuraan. Suñu borom gis nga ba mu waxee alladi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaquuna, dajaa teg lan? Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu mooy kun. Laka ma tashaa'u indi, loolu mooy kun rek, mooy lu la neex mu fekk la ci. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin li yukaffira allahu anhum aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu ya'maluun. Maanaam loolu mooy kun. Kun googu nag sëñ bi wax na ne Yàlla ci biir weeru koor la ko joxe, te mooy li mu wax ne fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami, ismullahi al a'zam ak kun maqaama la moo xam ne daraja nit Yàlla dañ fay àgg, nga xam ne dañuy àgg ci luñ bëgg Yàlla fekk leen ci. Loolu sëñ bi wax na ne ci biir weeru koor la ko amee. Kon yooyu ci gàttal rek moom laa doon lim ci yi nga xam ne da ko amee ci biir weeru koor, nga xam ne day gën a firndeel li dox digganteem ak weeru koor. Am na yoo xam ne sax sëñ bi daa wax ne man weeru koor moo ma ko jox. Yooyu it mën naa ci wax lu mel ne li mu wax ne yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin quddima. Weeru koor jox na ma lu gàcceel masalan ñi nga xam ne dañuy farlu, ubbaat yi nga xam ne dañuy farlu ci jaamu Yàlla, di ko sellal, di taxaw guddi yi, yool yañ cay jële, yool bu ko gàcceel wala lu ko raw, weeru koor jox na ma. Am na feneen fu mu wax ne wajjaha li shahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat. Mboolem barke yépp weeru koor jox na ma ko ci sama yëngatoog sama dal, sama dem. Am na feneen fu mu wax ne yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadaana mufhiman kulla wali. Amee naa ci weeru koor loo xam ne day wedam loo bépp wëliyu, maanaam bépp wëliyu ci misaal rek, bu dee day wax ay darajaam ak i xar baaxam ak i mbiram, loolee su ko gisee ci man di daal noppi, xam ne moom amagul ak agugul fi mu agsi. Te loolu nee na ci Ramadan laa ko amee. Loolu yi wax na ne jazaba shahru ramadan lii karam baaqin qadimin fa anayin saram. Teraange suñ borom yi ak mbaaxam, loolu lépp ci Ramadan wax na ne ci la ko amee. Kon loolu mooy diggante sëriñ bi ak weeru koor. Sëñ bi nag nan la daa dunde weeru koor? Foofu dañuy jeexale bu soobee Yàlla. Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamad Bachir wax ne weeru koor shahru kaana shahra iidin lahu, mooy iid la woon ci moom, iid la woon ci moom. Ñun ni ñu yàkkamtee bisub Tabaski, di ko yàkkamtee bisub Korite ak bis yi nga xam ne ay bis feet la, noonu la sëriñ bi yàkkamtee woon Ramadan, noonu la Ramadan meloon ci moom, feet la woon ci moom, iid la woon ci moom. Wuuteeg loolu ñun ñi nga xam ne dañuy dàq koor gi moom, maanaam bu koor ñëwee si yitte mooy dàq ko, rey temps bi, rey temps bi ba mu dee, nga xam ne moom bu doon fukki waxtu day mujj benn waxtu lay doon wala ñaar. Sëñ moom koor moo doon weeram bi gën a neex ci moom, moo ko gënoon a, moom la gënoon a bëgg ci weer yëpp. Sëñ bi su daa wax ne bu Saxbaan jotee ci la ko daa tàmbalee waajal, bu weeru Saxbaan teroo rek ci la koy tàmbalee waajal. Nan la koy waajale? Mooy jataay yi mu daa def, jataay waare yi, day tàmbali di waar nit ñi, di leen jàjji, di leen moytuloo am po, di leen wax ngeen waajal ndax weer waa ngi jub si. Nee na daawut toog benn jataay ci Saxbaan. Xam nga sëñ bu ma saa julli si jàkka ji faaw léeg-léeg dana fa toog waxtaan ak nit ñi doog a duggaat ci biir. Jataay yooyu nag bu ko mësaa def faaw mu wax, bu dee weeru koor faaw mu wax leen ne na ngeen waajal weer wi te moytu nag iblis seytaane. Sëñ Basiru indi na ca benn jataay boo xam ne dafa wax ne sëñ bi da caa digle ne duumu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarixikum fa inna al aduwa qad alima biqtiraabi xabsihi li annahu yuxbasu ida daxala alshahru fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yufsida alaykum diinakum Wa an yadkura fi qulubikum budurahu li tanmuwa fiha fala tatamakkanu min maxwiha wa istisaaliha li tasfuwa al afidatu wa tasluxa li waalidaati almawaahibi. Ba mu àgg mooy dafa wax ne na ngeen di nemmi ko seeni xol te seen cër yi ngeen téye leen, te xam ne noonu Yàlla bi waxtu wiñ ko war a jéng dafa jege si, te mooy weeru koor, te bu weeru koor jotee dañ koy jéng. Ba tax na yitteem mooy yàqal leen seen diine. Fi ne balaa weer wi jot day fexe ba ji ci seen xol, ji ci loo xam ay ak yàq boo xam ni bu ngeen duggee ci biir weer wi mu mën a yàq moom, nga xam ne biir weeru koor du leen mën a yàqal, xam nga, waaye balaa weeru koor wi lay fexe ba am lu mu def ci seen xol ak nji mum ci ji moo xam ni da ngeen koy duggee ci weeru koor wi, bu ngeen duggee mu leen di yàqal ba keroog weer way jeex mu doog a dul si waat. Moo tax sëñ bi da wax ne na ngeen moytu kon iblis moomu ak seytaane ak i pexem. Bu ngeen ko defee seen xol mooy tax mu sell, mooy tax waaridaatil mawaahib mooy yii rota fi suñu borom ci ay maye ki yëf di man di rot ci seeni xol. Ndax kat bunti asamaan yépp day ubbiku ci diirub weeru koor, ñaan yi di dem, lu waay ñaan rek Yàlla may la. Kon na ngeen waajal weer woowu, na ngeen moytu bu baax it iblis da ko daal noonu la ko loolu la mujjee wax ji itam. Ndax moom yitteem mooy xool fu ngeen sàggane rek mu gaaw am lu mu def ci seen xol loo xam ne diiru weer wi da leen di yàqal. Cheikh Mouhamed Bassir nee na jataay boobu loolu la ci wax te di leen waajalal weeru koor. Nekk noonu Sëñ Bassir day wax ne bu weeru koor di jub si itam, ñi nga xam ne ñooy dongay tërbiyaam ak taalibe yi da leen di tàmm di leen dénk jàng alxuraan. Leen lu ne mu wutal ko ñu ci ñoo xam ne moom mooy moom lañuy def, mooy ñoo xam ne jàng alxuraan rek la ñuy def, ak ñoo xam ne xidma rek la ñuy def, mooy defari ndogu ak i bernde ngir ñi woor, ak ñi nga xam ne nag jàng ak jàngale la ñuy def xam-xam. Weeru koor dawu ci nangu kenn ku toog te defoo dara moom sëriñ bi. Bu weeru koor masaa ñëw itam, waxuma la moom ni mu koy dundee, waaye sëñ Basiru dañoo misaal ni mu ko daan dundee ak ñi ci des, mooy kenn ku ne lay sa yitte dana fexe ba jàppale la ci. Weeru koor li gënoon a fës ci sëriñ bi ci weeru koor mooy dimbale ak joxe ak jàng alxuraan ak di wax leeral maani alxuraan, mooy jataay xam-xam yi. Sëñ Basiru wax ne bu dee amma bi mooy sama classe gi noonu ñi ci mbedd mi nga xam ne xëy na mbiri xam-xam yu bari yi teelunu, nee na ñooñu moom yut'imuhum bi ghuraril jifaani, maanaam ñooñu ay xéewal lañ leen daa waajal diggante cere, noonu la ko léwee, cere ak ceeb ak tàndarma ak suukar, yooyu yépp dañ ci waajal lu bari ba biir koor gi ñi nga xam ne loolu mooy seen yitte ñu mën caa jot. Bis bu ne itam nee na li ñuy def ci ay xeeti bernde yi naan kenn du xam nu mu toll. Cin yi itam, cin yi ñu daa taal itam nee na waxtu wu ne du fay, ñuy togg rek ak a toggaat di def ay bernde. Alxaasa nag mooy ñi nga xam ne xëy na xeeti bernde yi du moo leen di teral, ñooñu sëñ Basiir dara wax ne da leen daa seetlu ñaar, mooy gan ñi ñoom it dañ leen wutal seeni dal ak seen xeeti bernde bopp. Kenn ku ne lañ lay defal ci ay xéewal du bokk ak sa morom. Sëñ bi nag lam leen ca daa dolli mooy léeg-léeg mu woo leen ci biir weeru koor bi jataay ak ñoom. Loolu mooy benn bi nga xam ne mooy dàq fi ñoom mbooleem xeeti xéewal yi nga xam ne moom la ñuy defal ci kaw suuf. Ñi nga xam ne dañoo lot di ay màggat yu mënta ñëw fi moom it, ñooñee dañ leen daa yónnee ay xéewal fañ ne di leen nemmiku, moom danaa yónnee di leen nemmiku ak di leen defali berne fañ ne. Ñi nga xam ne ñoo jiite yenn kuréel yi ci biir murid yi ak lu dul murid yi, ñoo ñëpp sëñ bi leen daan nemmiku lu ci biir weeru koor ak di leen jokk, di bégal xale yi, di jegeel ñi nga xam ne ñoo sori woon. Sëriñi murid yi itam muy jonjonteeg ñoom ak di leen teral ak di leen di gën a yëkkati seen yitte. Ni ko noonu rek noonu la daa doxe ci biir weeru koor ba weer wi jeex. Ku fonkoon la itam naafile koor gi, Ne fi léegi da ko daa waajal, da daa waajal kii jiite tarawih, xool ndax mokkal na alquran, ndax ahkaami tajwid xereñe na ko, yooyu yëpp da ko ci daa xool. Bu ko defee buñ demee ba tànn ko itam, moo ko daa gàddu mbooleem ab dundam. Sëñ Basiru nee na bi set daana ko am lu mu ko jox loo xam ne mën na ko yor moom at mi yëpp, te li mu koy jox tey du bokkoon la mu koy jox ëllëg. Buñ seetee ca njaareem, ku ñu wax si Abdullah Ibnu ay i mel na ne moo ko doon jiiteel. Ba mu fa jógee, ba mu nelawee, lañ jël koo xam ne mbokk la ci moom, di doomi baayam bu ndaw, ku ñu wax as-Sajjaad, nga xam ne moo jiite ba ni sëñ bi gën ginnaaw sëñ bi, moo diiru li des ci dundu sëñ bi ba ni sëñ bi jóge. Bu ko defee foofu dañuy duggee ci koor gi mujj gi mu koore ca Mayomba, nga xam ne moom sëñ Basiru da koo nettali, muy koor gu doy waar. Nga xam da ngay gis ne sëñ bi lee ma njëkk a wax mooy bi mu nekkee ci xéewal ni mu wooree, waaye ba mu nekkee ci jafe-jafe ak tumurànke itam soppiku wenn wooreen bi la. Koor gam koore ca Mayomba, sëñ bi ci boppam dafa wax ne moom weer yi ci boppam sax, ndax foofu ay yéefar fa nekkoon, xamuñu woon jur lislaam, sëñ bi fa dugal lislaam muy Gabon. Foofee weer yi ci boppam sëñ bi dalaa def weer yi neen da ko daa tënkal boppam, di xàmmee bis yi, di ko wàññi, moo tax mën a xam ne weeru koor jot na, waaye bu doon loolu du xam sax ndax weeru koor jot na wala déet. Sëñ bi su dafa wax ne koor ga la ca metti gën a metti mooy kaana fiha sifral yadayni fi ashaddi gurbatin wa faqrin mudqi, mooy koor ga diiru weer wa dara yoru ko ci, amul yoru dara luñ mën a jëfandikoo, du luñ mën a lekk, du luñ mën a naan, nekk ci tumurànke ak ñàkk bu metti. Ku ne xam ne nun ñii bu weeru koor ñëwee li ngay jëfandikoo sa kër rek da nga ko yokk, boo doon def benn te faw nga tegaat ci beneen muy ñaar, waaye weeru koor ñëw fekkul ak dara, ndax moom tubaab yi dañ ko jàppoon, am na lu ñu war loon di ko jox, waaye loolu nangu ko woon a jël. Moo tax Sëñ Basiru wax ne lam yamlik naqiran wala qitmiran, dara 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 moomu ko woon ca weer woowu. Te itam leneen it mooy lam yakun hunaka anisun wala man yushfiqu alayhi, mooy amutoon kenn ku ko wétali itam, daa tumuranke woon, mooy wéetoon moom kese, kenn wétali ko foofu, amuloon kenn ku ko fay ñeewant, ndax ay tubaab ak i noonam rek la nekk woon. Waaye ba weer ba ñëwee, sëñ bi da ko nuyoo ak xasida, da ko nuyoo ak xasida. Xasida gam ko nuyoo mooy li mu wax ne: allahumma inna xabibi wa xalili shahra ramadan qad istahalla alayya yowma al-ithnaini aama 15 wa 300 wa alfin wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasida fataqabbalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa dhanni fi daarayni. Mooy suñ borom, sama xarit bi, sama soppe bi, weeru koor tàmbali na tey bisu altine, maa ngi koy tatagal, di ko nuyu, di ko nuyoo na xasida gi, di ñaan nga nangul ma ko. Xasida gi moo tàmbalee ci li mu wax ne yaa xayra dayfin, maanaam weeru koor bi ak fam ko fekk. Gis nga moom mbégte la ci gis. Gis nga ci biir xasida dafa wax ne lan: fajatani yaa xalili bi sururi huna inda al ida daqtiraabin fantafa kadari. Mooy li mbir mi metti metti, bi weeru koor ñëwee dafa ci yëg mbég moo xam ne tax na mu fàtte mboolem metti yi. Moo tax bi weeru koor bi ñëwee mu tàmbalee mu gàttandoo ko xasida gi: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wassadad muaddaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wal rashad. Mooy mi ngi nuyu gan gii di weeru koor, tudde ko xayru dayfin, mooy gan gi gën ci gan yi. Te bi muy ñëw mu indaale mbégte mu rëy, mu di ko tatagal, di ko dalal, tey waxit laa zilta dayfan kariman zairan abadan, yàlla boo gëj di fi ñëw ko ñëwaat.
Xam nga googu gan neex na ko. Mukarraman bi xira taaati wa sadad, mooy fas na ko yéenee bernde la itam, waaye bernde yi mooy lan? Mooy ak taaat wa sadad, mooy jaamu Yàlla yu fees dell ci weer. Daañu wax ne sëñ bi guddi yi ak bëccëg yi da ko daa duy comme ni ñu sole camion ba mu fees dell, noonu la daa sole duyee guddi gi ak bëccëg yi ci ay jaamu Yàlla, ba du am waxtu woo xam ni amul lu muy def. Waxtu wu ne rek mi ngi ci jaamu Yàlla bu rëy boo xam ni dana jur lu rëy. Ni ko noonu la woore weer wépp, waaye Cheikh Mouhamadou Bachir nee na daana woor ba ngoon du am lenn lu mu doge, mu jël ci xobi garab yi fexe ba nal ko ba xam ne dog na koram, maanaam wisaal la def ci diiru weer wi yépp. Loolu yi day wane ne nam nekk woon bi mu nekk, maanaam ni mu nekk njaareem ci mujj gi noonu yi ba mu nekkee ca tukki ba itam ca tumurànke ga noonu benn melo la. Ba weer wi demit gis ngeen da ko tàggoo ak geneen xasida, wax ne allahumma inna xabibi wa xalili wa tabibi shahra ramadan arada al insiraaf anni yowma thulathaai ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu. Mooy weer wi bëgg naa dem te man doyaluma ci moom, yokkatuma ci moom itam. Mu tàggoo ko geneen xasida wax ne mooy gi mu defee yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni ya abdal muhsini suwari lishhad bi kawni ya abdallahi fiika bila gishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Ba xasida ga jeex. Ba muy julli itam gis ngeen, xam nga wax na ci tarjumaan ja wax ne, wala boog ci geneen xasida, maanaam bi su korite ba mu ñëwee wax na ca ne dafa def li ñu war a def lépp, sangu, dog kooram, ñëw ci bërëb bi nga xam ne mën na fa julli. Ba muy julli xam nga am na ñaari xale yu jigéen yu ko romb di ko xaqtaay ka reetaan ngir xamuñu lam doon def. Waaye sëñ bi ba mu noppee gis nga munaajaa ba mu ca def, dafa wax ne suñu borom ne ko man kat li nga digle lépp def naa ko, woor naa, bi war a jotee woor naa, sangu naa itam, ñëw di julli julli ka yi. Li nga digle nag ci muurum koor moom loolu dama ko amut, moo tax génnewuma ko. Su ma ko amoon it gisuma kuñ ko mën a jox, ndax ñi ma fi nekkal ñëpp mën su leen jox muurum koor. Daal di ñaan suñu borom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wéyal ay munaajaatam. Yàlla Yàlla fayal na ko. Kooku mooy Cheikh Bamba. Loolu mooy digganteem itam ak weeru koor. Nu nit ñu ci war a jànge rek mooy xam ne sëriñ bi ginnaaw fii la fonkoon, nii la fonk woon weeru koor, nu farlu nu nit ci fonk weer wi, ndax bëgg Sëriñ Tuubaa li ko war a firndeel mooy jéem a seet bëgg sëriñ bi nga nekk ci. Loolu mooy firndeel sa bëgg Sëriñ Tuubaa. Te itam Sëriñ Tuubaa lii mu nekkoon nag ci la yaroon mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, mag ñooñu itam ci lañ daa yare. Bu ko dee ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw nag dañoo war a xeeñtu doxin ak taxawaay ak yooyu jëf yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi doon jëfe, te daa ko digal itam mag ñam àndaloon, ñu di ca roy suñu kem kàttan. Buñ mënta jotit nu mën a lu bon bon rek nu am dara. Ñooñu ñooy gaañe humu rijaalu wa gablun an yuqaala liman lam yattasif bi maani wasfihim rajulu. Yàlla Yàlla def nu bokk ca gaañooñe te defal nu tawfeex yi mën a roy ca ñoom dëgg-dëgg roy ci darajay Cheikh Bamba radiyallahu anhu, darajay borom dëkk bi ba borom bërëb bi Sëriñ Massamba Mbacké. Yàlla Yàlla fayal nu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Ahmadu. Ki dafay laaj ne: maa hiya alaamaat as-sawm as-saxiix al-maqbuul? Mandargam koor.
Waaw, mandargay koor buñ nangu de moom li ma ci mën a jàpp mooy nit ki su fekkee ne Yàlla defal na ko diiru koor gi ca suba Ba mu bàyyee lekk ba ni mu doge moyu fi Yàlla, te dundal na ko ci xeet yi ñu war a dundale koor yépp, loolu dañuy jàpp ne koor googu Yàlla mën na koo nangu. Loolu mandarga ci mandarga Yàlla nangu koor, maanaam fekkee bëccëg bi gisoo fi lu xaraam, dégluwoo ko fi, waxoo ko fi itam, xalaatoo ko fi itam, te yaa ngi yelloo di def ay naafila ak di jàng alquran ak di jàng ay xasaayid wala yu ni demee, wala ngay def ay tudd Yàlla, lu mën a doon rek, ba bëccëg bi yëpp jeex, te yelluwoo ko nelaw itam ba bëccëg bi jeex, defoo itam yi ñuy yàqe waxtu yi di ko gaawale waxtu yi itam yooyu nekkoo ca. Loolu koor gu mel noonu ku ko koor dañu mën a jàpp ne lii màndarga la ci màndargam ne Yàlla mën na ko nangu. Innama yataqabbalu llahu minal muhsinin, waaw, minal muttaqin. Innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Boobu laa ko boobu bëggoon a wax, mooy Yàlla la ak nangoom te yërmaaneem ci biir ak nangoom la dugg. Ña koy am mooy muhsinoon yi, mooy ñi nga xam ne rafetal nañ te dund itam ak ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ñoom la Yàlla nangu. Mooy innama yataqabbalu llahu minal muttaqin.
Jërëjëf. Ki dafay laaj ne ndax murid bi mën naa jëfandikoo al wirdul maxuud te du am sëriñ, te du ko jëlee ci kenn?
Waaw, wirdul maaxuus nag li ma ci xam mooy ku koy jël da nga koy jëlee ci kenn. Sëñ bi bañ ko ko laajee mi ngi ci diwaanu silk al jawahir, xam nga laaj nañ ko ko fa, dañ fa dajale yu bare bare diwaanu silk al jawahir, moom lañ moo laat boole koog maj moom Cheikh Daal bi, mooy jam biñ mool ci ginnaaw si jamono Cheikh Daal, te sëñ bi Jaañ nekkoon daara kamil mool ko, mooy maj moom bu mag bi moom. Boo dee da nga gis fuñ ko laaj ci mbirum wird yi lu bare bare bare. Loolu wax na ne jël ko ci lu dul isnu, ku ko def yaa ngi def ak jaamu Yàlla rek, yaa ngi jëfandikoo la Yàlla wax ne uzkurullaha dikran kathiran masal, yaa ngi def jooju ndigal tudd Yàlla. Waaye nag lii nga xam li mutasawwifa yi wax, Yàlla dinañ ko defal ci xeeti leer ak fatxu bu gaaw. Loolu ñi ngi koy amee ci isnu, am ko ci isnu min mazunin, boole ci koo xam ne dafa amoon isnu moom it. Am nañu ci teg ni itam kookee kam jëloon isnu am mu amoon ci ndigal bi mën koo joxewaat. Loolu bu dee tarixa yi yëpp dañ ko ci boole, waaye fii léegi sëñ moo wax ne min mazunin rek. Léegi nag kon loolu dañ ci tegtaloo ne wirdu wi boo koy jëfandikoo te jëlewoo ko ci ndigal, yaa ngi def ak tudd Yàlla rek, da nga ci am yoonu tudd Yàlla. Waaye nag yi ci Yàlla dëxëñ ci ay xeeti mbir ak yëpp, loolu jot ca moom isnu bi moo la koy mën. Loolu la sëñ bi wax si am Bamba min mazunin. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ki dafay laaj ne kayfa nataxarra laylatul qadri fi kitaabaati Cheikh al Xadim?
Laylatul Qadr fi kitaabaat Cheikh Xadim am na xasida bu siiw bu ngeen gis, duunaka yaa man laylatul qadri taru, bi nga xam ne day wax bis bu ne, maanaam bu ko weer bi tàmbalee Laylatul Qadr nangam lay doon, bu tàmbalee bisu gaawu comme ren ji 21 lay doon, lekkasul niyatul mooy bayit woowu ngeen gis. Léegi nag bayit yooyu soxna May moom lay jëfandikoo, mooy Laylatul Qadr gi ñu def kër soxna May, xam nga moom lay jëfandikoo. Waaye boo gisee jamono sëñ bi itam, sëñ Afe Ñang mi, sëñ Afe mel Buso ak sëñ Mbakke Buso, ñi sant Buso Buso, ñoom 27 la ñuy màggal Laylatul Qadr, 27. Loolu rek day tegtal ne kon ñaar yëpp ci sëñ ba la jógee, maanaam ginnaaw ñi sant Buso ak ñu bari ba ci njaareem fi ne daanaka waa njaareem ba léegi nii ñu ngi koy def, ñoom 27 la ñuy màggal. Teewul tënk bi itam am na murid yu ko doon def mel na jamono sëñ bi, ndax loolu moo sabab ci li ma yaakaar soxna May ginnaaw bi mu jël ko dundal ba fi ne nii murid yu bari moom lañ def mu Yàlla Laylatul Qadr. Bayit yooyee nag nga xam ne ci lañ sukkandiku, daa am ñu ne lu mel ne man sama waajur ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Al-Muridiyya dafa jàpp ne sëñ bi defu ko. Am na ñu jàpp ne sëñ bee ko def, waaye wax jee ko fi jiitu, wax ji moom moo ko fi jiitu, ndax mi ngi ci xaasiyatu saawi bu tafsir Jalalayn, boo dee da nga ko ci fekk. Al Mudawwanatul Kubra wa adillatuhu itam bu Xariyaan yi, sëñ bi xëy na dana xam Mudawwanatul Kubra boobu, boo gisee ca mujj ba mu wax ci koor indi na fa ne Ibnul Arabi, yaakaar naa mu mag ma, Daana mu indi woon tënk bi, maanaam tënk bi lu mën a xew jiitu na fi sëñ bi, bu feeñee bi sàngam nangam lay doon, loolu jiitu na fi sëñ bi. Am na ñu ne nag kon dafay jiitu sëñ bi, sëñ bi way ko, moo def way. Am ñu ne way ci moom defu ko, loolu lépp ci biir murid gi la da nga koy gis. Bu ko defee nag man kayfa nataharra, tënk bi nag bu am solo la, ndax bisu àjjuma rek lay doon te day toll, te yonent bi waxoon na ne maanaam Laylatul Qadr mi ngi ci weer wi, benn bis la ci weer wi. Am na beneen xadis bu ko gën a taxsiis wax ne mi ngi ci fukk yu mujj yi, neen ko ci dàkk. Am yu ne beneen xadis bu gën a taxsiis wax ne neen ko dàkk ci bis yi tool, 21, 23, 25, 27, 20 ak kii imaamu Malik ak ñenn ci fuqahaa yu bari wax ne 21 ñoom lañ ko gënoon a teg. Fi ne am na ñu ko jàppe 23, am ñu ko 27 masalan, lépp ci àdduna bi moom la ñuy màggal. Kon boo ko bëggee dàkk daal, damay yaakaar li gën mooy guddi gépp rek, guddi yëpp rek, koor gi yëpp nga dundal ko. Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhara. Te am na benn fan man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban. Loolu daal gàttal gi mooy fexeel dundal guddi yëpp, koor gi yëpp. Dundal gi yomb na. Ma jeexale foofu mooy yonent bi wax na ne alayhi salaatu wasalaam, boo jullee gee ci mbooloo mel na nga julli nga xaaju guddi gi, soo jullee fajar ci mbooloo mel na nga julli taxaw nga julli gee guddi gépp di ko dundal. Kon fexeel ba guddi weeru koor yëpp na nga julli gee ci mbooloo, di ko julli fajar itam ci mbooloo, te naafile yi nga xam ne moom la ñuy def fukki rakk ak ñaar yi tarawih yi nga di ko def, te yéene ci xiyaamu layl, te faral di wax li soxna Aysa wax, yonent bi waxoon ko, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wala innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Jërëjëf sëñ Ahmad, ngir leeral foofu rek mbokk yi.
Waaw.
Ci wàllu ndax 26 la wala 27. 27 yi man gis naa ci benn xadis bu wér. Loolu xadis boobu biñ gëstoo turuq yi mu jaar yëpp mooy fi mu jaar, ndax xadis balaa muy wér dafa am fu muy jaar ñu wér ko mu soog a wér, waaye xadis bi àtte nañ ne xadis bu wér. Kon daal li gën a lëng ci borom xam-xam yi lëngal mooy dañ ne dañuy dundal guddi yëpp. Am beneen xadis ne taxarruha fi al ashr al awaaxir, na ngeen ko xeeñ ci fukk yu mujj. Loolu lépp di ay wax. Kon ki def 11 wala 21 day dàq Laylatul Qadr. Ki def 27 buñ ne deful Laylatul Qadr, ndax am na xadis bu ci rot. Kon loolu lépp ay dàq aw yiw la, waaye kon mënees na ko dàq ci yooyu yëpp. Kon yëpp Laylatul Qadr, waaye daal li gën a lëng mooy dundal guddi gi yëpp. Man qaama Laylatul Qadr imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Kii dafay laaj ne ku sikki sàkk ci julli fajar wala bi jant bi fenk, dafa sikki sàkk, bi mu noppee mu continuer xëdd, maa xukmu sawmihi?
Maanaam waa ji dafay xëdd ba mu yàgg, xëy na ñu wax ne jàpp jot, mu continuer di xëdd, ginnaaw muy sikki sàkk ba xam ndax jotoon nag
fajar ba pare continuer, dafa sikki sàkk ne fajar bi fenk na wala fenk, après mu continuer
far xëdd.
Waaw.
Loolu de moom xam nga man ñëw ma tontu laaj bi te sa ñëpp laa nekk bi.
Waaw.
Waaye li ma jàpp mooy moom ginnaaw day sikki sàkk rek na def li gën a wóor. Ndax dañ jàngoon ca Jawhar Nafis, moom jàpp na ne day sikki sàkk ba muy lekk boobu xëdd jot na jotul, te amatul kenn len lu wóor, na jàpp ne boobu jotoon na mu fay bis bi. Waaw, fii nag day am ñoo xam ne masalan bu ñu nee jàpp jot na, xam nga ñiy wax ne jàpp jot na daa mel ne dañuy xaar ba waxtu jot ñu wax. Day am ñoo xam ne dañuy wax ne jàpp jot na, ñu bëgg a continuer ba keroog ñuy nodd. Loolu nag li gën a wér mooy ku ko def moom xaw nga fay bis rek moo gën a wér lekk, maanaam loolu daal dog koor la daal. Maanaam ginnaaw bu ñu nee jàpp jot na rek, bu ñu nee jàpp jot na rek bàyyi jot na. Day am ñoo xam ne dañuy bëgg di wéy di lekk ba ñu nodd. Lu mel ne fuqahaa Shaafi'i moom Am na ñuy wax ne nodd gi mooy bàyyi gi dëgg-dëgg, waaye daa mel yonte bi daan wax ñu jiital ko, maanaam lu mat 40 aay ñu mën ko fay jàng. Loolu ci Muxtasar Cheikh Khalil moo di ko ci gis. Moo tax waa ji daal li ma jàpp mooy moom li gën a wóor mooy mu fay bis, ginnaaw mi ngi sikki sàkk daal na def li gën a wóor. Wallahu taala alam. Sëñ Abdou Lahad nag mooy faqih bi, man murid laa koy indi kenn.
Jërëjëf sëñ Ahmad. Kii dafay laaj ne maa hiya ahamiyatu tawba wa ma alaqatuhu bil muridiya wa bi sawmi ramadan. Boobu lan bëgg a wax foofu?
Tawba de moom mooy tuub xanaa.
Tuub.
Ah, tuub lu am solo la, te itam lu Sëñ Tuubaa fonkoon la. Murid wirdul maaxuus boobu ñu wax bokk na ci sartam mooy saxoo tuub ak wéeru ak dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu bokk na ci sart wirdul maaxuus koo jël faw dafa war a bàyyi kabaayir yi, waaye dafa war a sax ci tuub. Kon ahamiyatu tawba, tuub mooy loo xam ne boo ko defee mooy li mën a far ay bakkaar yi nga xam ne moom la nit ki jëf. Xam ngeen bakkaar lu yomb la te moo nu tënk nun ñëpp. Li ko mën a dindi nag mooy tuub. Tuub suñ borom coow la ko digle, wa tuubu ilallahi jamian. Yàlla moo digle ne yéen ñëpp na ngeen di tuub ak di delluwaat ci man. Yàlla dafa wax sax ci Alxuraan ne inna yuhibbu tawwabin, mooy ñi nga xam ne ñoo def léeg-léeg ñu mooy Yàlla, dem Yàlla jéggal leen, ñu delluwaat te ëllëg defaat ko, Yàlla jéggalaat leen, ñu delluwaat ko. Ñooñu dem gi ñuy dem ak a dellusi di jéggaloo ko jéggaluwaat, Yàlla da leen di bëgg ngir lool. Yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yonent bi wax na ci xadiisu qudsi ne bu fekkoon ni nit ñi dañoo maase, kenn du def ak mooy Yàlla, Yàlla danañ fi jële ñoom ñépp, indi fi ñoo xam ne dañuy mooy di jéggalu, Yàlla di leen jéggal. Kon tuub solo soos la am, mooy far bàkkaar yi. Te itam saa yoo toogee jéggalu Yàlla, Yàlla da ciy bëgg. Su yonente bi wax na ni lallaahu afraxu, maanaam suñu borom mooy gën a bëgg ci saa yu jaam bi ñëwee toogee, saa yu jaam bi bu ñëwee toogee fi kanam di ko jéggalu, Yàlla dana ci bëgg bëgg moo xam ne mooy raw waa ji nga xam ne dafa doon tukki ca digg manding ma, yor lekkam ak naanam def ko ci gileem, wàcc di faj aajo rek gileem nga dem, mu wër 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 gisul gileem, wër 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 ba naago jàpp ne daal moom day faatu. Mu tëdd fi bërëb ne naa toog fii nii, bu ma faatoo mu nekk sama barab. Bi mu tëddee rek di xaar de ne xinat yem ci gileem gi ak lekk ak naan bi, waa ji bégg a bégg ba ne sunu borom, yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Maanaam mbégte moom mu bégg, yonent bi di wax ne Yàllaa koy gën a bégg, Yàllaa koy gën a bégg saa yoo ñëwee toog ne ko jéggal ma. Kon tuub ak jéggalu Yàlla day lu Yàlla fonk. Boo gisee Sëñ Tuubaa bi def na ci xasida yu bare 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 bare. Weeru koor nag weeru njéggal la woon. Fi ne guddi gu ne juróom, yonent bi wax na ci xadis ne 600 nit Yàlla dana leen goreel ci guddi gu ne ci weeru koor. Yàlla Yàlla defal nu bokk ci ñi jéggal suñu bakkaar yépp.
Jërëjëf sëñ Ahmadu. Kii benn xadis la moom it, ab xadis la. As-sawmu junnatun, mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne koor pàkk la, mu ne kayfa kaana zaalika, moom la bëgg a wax foofu, kayfa kaana zaalika.
As-sawmu junnatun.
Junna xam naa day laaj, day leeral xadis bi lay leeral. As-sawmu junnatun, maanaam daf naan koor pàkk la.
Maanaam kayfa kaana sawmu junnatan.
Aywa, xam naa loolu la bëgg a wax.
Maanaam koor nan la nekkee pakk. Loolu day ba tey dama koy bokk ci yi nga xam ne dama koy dajaleel si sama sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad mu tontu ci.
Ci tontu wàlla.
Li ma ci mën a wax rek mooy koor pakk la. Pakk xam nga mooy défense boo xam ni dalay fegal ya nga xam ne mooy jóge ca feneen di agsi ci sa kaw, yooyu di fekk. Ñi nga xam ne ñoo daa xare, xam ne dañuy yor lu ñuy wax pakk boo xam ni ci lañuy défense jaas yi nga xam ne moom lañ leen di caw. Koor nag mën na laa fegal yu bare bare, ndax seytaane ci boppam mi gën a Mën a lor doomu aadama, nga xam ne Yàlla ci moom wax na ne mooy seenu noonu, na ngeen ko jàppeem noonu, moom kese mooy noonu doomu aadama. Seytaane moomu biir koor dañ koy jéng, fegal la ko ba du la mën a lor. Loolu yaakaar na ne benn la ci yi nga xam ne mas na ko cee déggee, nga xam ne ak si ceew. Koor itam boo ko defee, koor mooy jaamu Yàlla boo xam ne amul ngistal. Te gis nga nit ñi sax fi ne, bu fekkee nit ki bu fekkee dafa woor ba ngoon jot, yu bari ci mooy Yàlla du ko tal, du tara wax lu bon, du tar def yenn jataay yi nga xam ne amul solo, yi nga xam ne amul solo du ko tal déglu, ndax kàttanam mooy néew. Lu bari bari ci ak mooy Yàlla ak ci yàq ak sikk yi du ko jege, da koy moytu. Yooyu it mas na ko cee déggee. Damay yaakaar xeeti maani yooyu lañ ko bëgg a waxe, waaye mën naa am mu am yeneen maani yu ma teewlu.
Jërëjëf, kon foofu la ñuy te as-sawmu junna. Te xadis bi man li ma ci dégg, as-sawmu junnatun, maanaam koor pàkk la, maanaam pàkk la ci su fekkee ne nit ki dafa woor, pàkk la ci digganteem ak seytaane, ndax seytaane dafay yàqal doomu aadama. Te it su weeru koor ñëwee, suñu borom subhanahu wa taala daf koy tënk ba lam daan jëf du ko man. Kon kooku pàkk lay doon, pàkk la ci bànneexu bakkan, ndax nit ki bakkanam daf koy noonu, waaye su wooree rek boobaa dafay daal di nekk pakk ci moom, bànneex la wala bakkan la bëggoon du ko man. Kon kooku ba tey mën nañ ne junna la, asawmu junna. Kon ñaar yooyu rek la ci dégg. Kon mbokk yi, dafa mel ne dañuy taxawal fii, di sant bu baax sëriñ Ahmadu ci leeral gi, ci laaj yi, di sant mbokk yi fi teewoon yëpp, di xam ne lii mooy jotaay bi. Jotaay bi di ñëw ay fatawa yi lay nekk, incha allahu taala, ak sëñ Mbàkke Abdourahman ci ay asila yu bëree bëri. Kon ñu ngi sant ñëpp.